Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV. Serigne Saliou Thioune ngeen di gis nii mooy bëgg a dugg xool si liggéey bi nga xam ne, xool si liggéey bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy liggéey baas bi. Serigne bi moo nekk nii ci oto bi ngeen di seen, Serigne Saliou Thioune, Serigne Saliou Ndigal Thioune. Waaw, nee naa woowu tur yombut de, Serigne Saliou Ndigal Thioune. Loolu jëf ci sëñ bi.
Mel nag baas bi maanaam moo nar a abrité ca.
Sëriñ bi moo ñëw pour xool baas bi nii, sëñ Saliou Ndigal Thioune mu ngi nii. Waaw, moo ñëw ngir xool si liggéey bi, macha Allah. Waaw, ndeysaan, Serigne Saliou Thioune a ngi noonu.
En face fii la ñu nekk.
Di xool.
Seen bi ñu jàkkaarloo yow en face.
Moo ñëw pour
Saliou Thioune la ñu wax ak Bijou Ngoné.
Aménagement bi cette fois
nga xam ne baas bi lu fi nekk.
Bijou Ngoné moo koy expliqué baas bi ak sono bi.
Ça n'a rien à voir.
Jëli jëli.
Écran yi rek xaw ma ndax nii dinañ
Arrière le, arrière le.
Bijou Ngoné moo koy expliqué baas bi, biisu bu 2STV mooy expliqué sëriñ bi baas bi ni mu war a demee.
Muy feeñee nii.
Waaw, macha Allah.
Même sens bi aussi tamit.
Cey.
May leen sëñ bi mu xool foofu ci ginnaaw.
Mbokk yu Bour Gueweul TV.
May leen ko mu xool ci ginnaaw. Baas bi sono bi, may leen ko mu xool sono bi. Fële ci ginnaaw.
Juste rek ci kanam.
May leen sëñ bi.
Bour Gueweul TV.
May leen ko mu xool ci ginnaaw. Baas bi sono bi, may leen ko mu xool sono bi. Fële ci ginnaaw.
Juste rek ci kanam.
May leen sëñ bi.
Yéen a ngi koy am TV mbokk yi.
Da ngay gis normal. Léegi jànkat alxuraan moom lañ defal ñaari côté.
Bijou Ngoné mooy expliqué sëriñ bi baas bi ni mu war a demee. Xam ngeen ne moo yor wàllu woowu moom, sono beeg yëpp moo ko yor. Waaw, mbokk Bour Gueweul TV yi, yéen a ngi fii ci Jannatu Maxwa, Sëriñ Saliou mu Cheikh Béthio. Jaar naa. Waaw, Moussa, waaw, surtout waa nekk suñu confrère, mais moom xam nañ ne moo yor wàllu solo fii ci kër Serigne Saliou Thioune. Moussa Thiam, yéen a ngi koy am live. Waaw, yéen ñi nga xam ne màggal si wu leen mbekk, mbokki internet yi, dara du leen ump ci li nga xam ne. Waaw, yéen a ngi koy am live en direct. Waaw. Nii di discuter ak Bijou Ngoné.
Dañu war def plateau en direct.
Wàllu baas bi nga xam ne.
Waaw, mais maa ngi jégalu de.
Dëgg la, mbokk yi, ñu ne moom moo wàllu solo.
Mais vraiment da nga koy moom laay wax Pourtant damaa ñëw fii ma taxaw nii man ak.
Waaw, mais Bijou. Bijou, nuyu nañ la.
Baaxa, fan nga bëgg ma yónnee la ko fa? Mais fan nga bëgg ma yónnee la ko fa? Wetu kër Baaba Maal fu mu nekk?
Xamu ban ko.
Foofu lañ koy yóbbu.
Waaw, gan.
Wetu kër Baaba Maal.
Laa jël nii, dafa ñëw di xool si baas bi.
Mais man foofu xaw ma, à moins que ma wax ko
nii, dafa ñëw di xool si baas bi, maa ngi koy jël nii, xaaral ma pare ñëw ci yéen.
Voilà.
Taxawal, taxawal.
C'est très possible. Ah non, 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 c'est un plaisir. Yow sama kóllëre baay, kóllëre bu féete soxna.
Ba tey mbokk yi, ni leen ko waxee, yéen a ngi ci Jannatu Maxwa en direct Bour Gueweul TV. Yéen a ngi am Serigne Saliou Ndigal Thioune mu ñëw di xool si liggéey bi nga xam ne nee nan wàllu décoration bi ci Bijou, loxo Bijou lan ko teg bu 2STV moo taxaw nii di wax ak Serigne bi, ngeen koy am fii ci Jannatu Maxwa en direct. Waaw, nee naa Serigne Saliou Ndigal Thioune, pour woowu yombut de. Jëfe ndigal bon tuddee la ko, macha Allah, yàlla na yan bi oyof.
Ma ne gis nga ko ba ça se passe bien.
Waaw, ñun gëm nañ ne yaay Cheikh Béthio.
Omaro, yëguma ko.
Ndax gis nañ ne la fi Cheikh Béthio daan def, loo ci yokku ko fii ci Jannatu Maxwa en direct. Waaw, nee naa Serigne Saliou Ndigal Thioune, pour woowu yombut de. Jëfe ndigal bon tuddee la ko, macha.
Allah, yàlla na yan bi oyof.
Ma Ne gis nga ko ba ça se passe bien.
Waaw, ñun gëm nañ ne yaay Cheikh Béthio.
Amaro yëguma ko.
Ndax gis nañ ne la fi Cheikh Béthio daan def, loo ci yokkuwut wàññi woo ko. Moo tax Cuun, yow dañ lay ñaanal yan bi oyof, nga yàgg ci kanamu mbooloo mi. Mbokk yi, Serigne Saliou Thioune ngeen di jàkkaarloo ni ñu ñëw di xool ci liggéey bi nga xam ne
Je te mets.
Baas bi nu war a màggale ci kàttanu Yàlla àllarba bii di ñëw. Waaw, mais
Bu nekkee téléphone dafa nekk
Ma liggéey yàq liggéey bi. Waaye la ñuy liggéey, yow boo xamul it, ñun ay professionnel lan, xam nañ ne ñuy liggéey.
Mbaar bi lan nga si bëggoon ñu war a xaar ma.
Léegi sëñ bi, maa ngi yóbbu Bisu.
Waly. Waly.
Mais Yaa ngi en direct Bour Gueweul TV, loo wax?
Champion. Bour Gueweul TV, ñu ngi nii rek, sant rek.
Waaw.
Sant rek Bour Gueweul.
Waaw.
Sant rek.
Sëriñ bi ñëw na xool si liggéey bi. Nga gis Jannatu Mahwa en direct nii mbooloo mi mel.
Waaw.